Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Uqal bukaa wala saddaati maay bëgga way, tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Ku mel ni ma musu fi am, ku dootu fi am, te dootu am fii ci duniyaa, wóor na Yàlla.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi Bichri TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaarewaat. Mu mel ne ñoo ngi fii ci kër Soxna Daba Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal, ci waajtaayu Kazu Rajab gi nga xamante ne bi mooy màggalug Cheikh Mouhamadul Fadal. Nu waxoon leen ko, digoon leen ci télévision bi ne incha allahu rabbi mboolem foo xamante ne bi Serigne Fallou jaboote na fa te ñuy màggal màggalug Serigne Fallou gi, danañu fa dem. Waaye bu ñu fa demee, danañ leen fa wutal image yu mucc ayib yoo xamante ne bii bu ngeen ko seetaanee seen xel dina dellu ci Cheikh Mamadou Fadal. Waaye bu ngeen ko seetaanee di ngeen xam ne tey àdduna wërngal këpp ñoo ngi màggal bisub Cheikh Mamadou Fadal bi. Kon mu mel ni fii nu toog di wax ak yéen mooy kër Soxna Roqeetu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal, féete fii ci njaareem, di màggal waajuram mu tedd ba Serigne Fallou. Tey nag di bis bi nga xamante ne bii moom la daayira yi soppey Serigne Fallou yi di jébbale seen addiya, war koo ànd ak soxna si. Xam naa du yàgg dara, incha allahu rabbi dinañ leen ko won ci image yi, ngeen gis soppey Serigne Fallou yi ñu toog fii may waxee ak yéen. Ku tedd ki mi ngi waaj a génn ànd ak ñoom liggéey bi ngir ñu bokk jébbale seen addiya, waaye maase sant Cheikh Amadou Fadal ci bis bi nga xamante ne bi, wala boog ci weeru tedd wi nga xam ne ci alquranul karim wàcc, waaye ci la suñu jàmbaar jooji di wàcc di Cheikh Amadou Fadal, waaye tamit ci la julli yi juróom wàcc. Kon mbokk yi, ñu leen di jox dig daje ci kanam tuuti, ñu fas yéene ànd ak waa kër Soxna Daba Falilu ci njëbbalum kees waajtaayu màggal Kazu Rajab. Jërë ngeen jëf.
Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Uqal bukaa wala saddaati maay bëgga way, tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Ku mel ni ma musu fi am, ku dootu fi am, te dootu am fii ci duniyaa, wóor na Yàlla. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Faddilu mi, buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Uqal bukaa wala saddaati maay bëgga way, tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw.
Kooka di Seex Fallu, kooka mag moo rëy mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Ku mel ni ma musu fi am mukk, dootu fi am te dootu am fii ci dunya, wóor na Yàlla.
Sëriñ Tuubaa ne ko Fallu, njëg gi seer na. Mu ne ko mooy amut bàyyi gi de, mooy amut bàyyi gi de. Sëriñ Tuubaa dugg ci biir, génn ki mooñam, ne ko Fallu Buso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa borom nee nangu na. Kon ku am àjjana tey mbaa mu nekk ci xelam, ne ko sante sa waajur wa. Mu toog di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Mag ñi ne ko Sëriñ Fallu, mu ne Mbàkke, ñu ne ko yaay Sëriñ Tuubaa, mu ne waaw waaw, daat ne lii loxo mbubb ba ñëppuy xool. Mu ne feeg yéen a ngi gis sama yàpp yaram, di gis yàpp yaramu Sëriñ Tuubaa. Bu ngeen ko noppee gis geneen yàpp yaram mu ngeen di gis, dañ koy géñ Sëriñ Tuubaa, waaye du moom. Lu ngeen bëgg? Ñu ne ko Mbàkke, xiif bi métti na, rafle bi métti na, fuugu métti na. Mu ne may leen ma tuuti ma dugg gisee ak borom barak bi te génn. Dugg moom Sëriñ Fallu ab diir ci barabub Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wa, génn ne waaw waaw, borom barab bi nangu na, nee na kollu dagg jiba muut dara dara dar ba ndar dana yàgg, dina neex te ay wi day jeex. Kon damay bañ a guddal, ndax wax naa léegi ni sama waajur dafa soxla rajo bi, te bu ñëwee ñu xam ne ñëw na. Waaye soxna si, ñoo ngi lay jox wàccuwaay wi la Yàlla jox. Bu nu ca jógee, yëkkatil mbooleem ku fi teew te bokk ci soppay Sëriñ Fallu wàccuwaay jox la. Bu nu ca jógee, yëkkatil mbooleem soppeeb Soxna Jaara Buso wàccuwaay jox la. Buñ ca jógee, mbooleem koo xam ne tey mi ngi teew ci jotaay bi te dégg sa tur wi muy neex ci xolam, ñëw na tey ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak yow. Loolu nag yaa ko liggéey. Kon noo ngi siyaare bu baax Sëriñ Abibu Mbakke, dinañ ci dikkaat ci kanam. Sama waajur wii taxaw di Baye Sidi laay jox rajo bi.
Wax ji nga wax dafa sedd xol. Li tax mooy danga wax wax joo xam ni dafa am pas-pas. Loolu waajur wu ne ak cantam sa la muy def mooy jëfi ak njabootam. Mourtala, boo siisoon baa nga soxor baa nga iñaan, ah, loo waxadi waxadi wax ni Baye Sidi jërëjëfati, ndax lii lépp mana dangaa baax rek géy. Waaye maam ma paata mooy sa maam, sa maam moo daan génn Cheikh Modou Moussa, daan génn sëñ Cheikh Mbacke. Yow war ngaa mën a taxaw wax, te loolu rek kay dëgg. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad, di sant si Ahmadul Xadim, ñu ngi ñaanal Serigne Sidil Muxtaar, sunu borom Yàlla guddal fanam te wéral ko. Ñaan googu di dinaamo si la ñuy dox di yëkkati koo xam ni kenn la si diine ji, waaye kenn la si biir kër Serigne Touba, muy Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mamadou Basir, jàmbaari jaam ñi. Ñu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ndax dinaa moo booboo ñu leeral muy Cheikh Mamadou Basir Fatouma di Maam Diop, kooku moo nu rafaatale borom bis bu tëdd bi, ñu duppee ko borom bis bu tëdd bi, muy Alaaji Fallu Mbakke moom Cheikh Mamadou Basir. Ndokk ba lay sa bu du toon borom tawféex duñ jot ci kii. Kon dañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Alaaji Fallu Mbakke moom Cheikh Mamadou Basir balaay sa buri Sëriñ Mbakke maaram, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla musal cat, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla sàmm. Muy Alaaji Fallu Mbakke moom Cheikh Mamadou Basir, lépp mooma.
Maa ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi, di jéggulu kàddu yi may jël ci sama kanamu kilifa yi. Mënoon naa bañ a wax it, ndax li may wax yépp, fi ma koy waxe ak ci ñi ma koy waxe ñoo ma ko gën a xam. Soxna si, ñu ngi lay ziar, di la wax ni la boole nga ñoo ñu mat njiit. Ñun nag ñoo matut, waaye ñoom li ñu war a dox ak li ñu war a wax yépp wax nañ ñu ko. Muy Sëriñ Abibu mi nga teg suñu kanam ginnaaw bu Sëriñ Moussa jàllee. Man nag damay wax ni saa bu nekk ñun bu ñu ñëwee rek am nañ ci ñoom lu ñu war a jàng, mooy ak taalibe. Lu yëf yi jaxasoo jaxasoo jaxasoo, saa boo leen xoolee rek war a mën a defaraat sa toogaay. Bon, ñi ngi leen di ziar, ziar bi gën a tedd ci ziar yi. Leneen li ci desit mooy ñun ñëpp war nañoo wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax ku ci nekk ci ñun xam nga ni yokku nga. Yokk bi njëkk ci yokk yi mooy fekke woon ko daaw, fekke ko ren. Yokk mënta paase loolu. Yokk mënta paase nga fekke woon daaw, ren ñëw nga fekke waat ko. Bon, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla suñu borom bi bu baax a baax a baax a baax. May wax ni Kazu Rajab dañoo wax ni ñett yii dey ku ko fekkee ku nekk di nga xam ni neex na ci yow, ndax dina faj xiif, dina faj rafle, te dina yokk koom. Loolu nag duma ni benn bis melu ko, mais bisub Sëriñ Fàllu bi moom wane na boppam. Ndokk nag ñun bi nga xamee ni dañ cee bokk. Leneen li ci desit, man de ku santul dinaa sant, ndax dama wax ni kër gi kuy ñëw fi nga may fekk, kuy demit fi nga may bàyyi. Kuy ñëw fi nga may fekk, kuy demit fi nga may bàyyi. Te ki tax ma koy wax it, li tax may wax moom xam na ko, te loolu it la ma jàppee. Bon, bu ñu demee ba yëf yi toll nii, sama mbégte lay doon, sama contentement lay doon, ndax début bi fekk na ma fi, te gis naa ni it mi ngi dox. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom bi it muy gën a dox ba lu lekk xaj ci. Soxna si, may wax ni xale yi nga ma booleel, sant naa leen, gërëm naa leen, te maa ngi leen di ñaanal, te li may ñaan ci sama xol laa ko tubbe. Yàlla na boroom bis bi faj aajo yi ñépp ñépp, parce que xam nañ ni jamono ji fi ñu toll nii jamono ju doy waar la, mais ku ci nekk ci ñoom seen pësteef tax na ba li nga defoon daaw, donte dërëm la sax, yokk na ko. Bon, yëguñu loolu, te pësteef rek moom moo ko indi, ak bëgg guñ la bëgg, ak fonk guñ la fonk, ak jàppale guñ la jàppale. Damay wax barki démb ni ñi bokk ci daayira bi ak soppay Soxna Daba yi, ku ci nekk war na laa ñaanal, ndax ku ci nekk xam naa ci yow yéene boo xam ne nii ñiy ñëw ci man, ku ci nekk di ma wax pësteef bi nga am ci màggal gi ak yéene ji nga am ci màggal gi. Bu doon Yàlla li muy def, ku ci nekk ci ñun mën naa def màggal gi ba mu jeex te sa moroom du ci def dara. Loolu nag yéene rek la. Nit ki nag amul dara lu dul yéene. Yéene moo ëpp jëf. Ki yéene amut, bis bu amee rek jëf. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Leneen li ci desit, yow soxna si, mënuñu ñàkk a bañ di wax ci yow. Yàlla bu cat nekk ci yow. Bërki démb dafa am fu ma ànd ak sëñ Abibu. Bi ñu demee, mënuñu ca kan ñu yónni woon ni ñu mbaaxu soxna si dem moo toll noonu, ndax fa mu dëkk ak.
Ci dëkk bi mu dëkk, amut fenn fooy nekk ci Njaareem te déggoo fa turu Soxna Daba, bu dee soppeem wala muy taalibeem. Loolu nag jàngat la, te gisuñu la ci lenn loo xam ne ni lu sa taalibe di dégg la di ci am kersa wala mu ci am leneen lu ci neexut. Man de ci sama bopp laay commencé. Mbégte la ci man, ci fépp fu ma dem ñu tudd la fa. Loolu it danga koo jëf ci man, te li may wax du waxu ngistal. Li may wax du waxi ngistal. Mbàkke, yal na la Yàlla saxal, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla téye, yal na la Yàlla téyel boppam ba liggéey bi nga sumb, fa nga bëgg mu àgg fa yépp, suñ Borom àggale ko fa. Mbàkke, bu may wax, bu ma xamee fu may commencé, du ma xam fu may yem, ndax sama xol attanu ko, ndax nu ma mel ci yow, te loolu lépp yow yaa ko def ci man. Ànd bi bu matul 30 at, daanaka li ciy manqué tuuti lay doon. Samay kilifa jël ma la, tegaat ma ci say loxo ngir cër boo xam ne ñoom dañ koo am ci kër Sëriñ Fàllu. Yéen ñépp it ngeen sàmm ko, téye ko ngir mottali kóllëre googu, ba fu ñu dugg fu nekk ñu ni ñii day waa kër Sëñ Fàllu la, bu leen waxati. Loolu yaatuwaay boobu ñu ci am, wane nga ko, doxe nga ko et jëfe nga ko aussi. Donc li may wax rek mooy bu ma amee fu may commencé it, aw ma fu may yem, parce que sama xol mooy sori ci yow lool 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 lool, Mbàkke. Waaye ma bëgg ci barke bis bi, barke borom bis bi, li Sëñ Fàllu doon wax naan mana yowa, taalibe yaa ngi nii, xale yaa ngi nii, wëllëre yaa ngi nii, soppe yaa ngi nii, ñépp a ngi nii, te bëgguñu dara lu dul aaju ju faju. Aaju ju faju nag lu nekk xaj na ci. Ku xamut luy aajo ju faju rek da nga xamut. Ñu bëggoon, Mbàkke, nga ñaanal ñu, defal ñu aajo yi biir ak yu biti ju faju ba faaw. Xale yi nag, li may wax rek ni jamono ji ni mu mettee ak ni mu tare ak jafe-jafe yi ci am, te sag ñaan, Mbàkke, tax ba la ñu joxe woon daawit mu yokk. Pësteef rek moo ko indi, parce que boo dee xool fii ay xale yu tuut tànk rek ñoo fi nekk, mais kenn ëpp leen jom, kenn ëpp leen pasteef, parce que liñ ciy jëf mag ñi sax jëfuñu ko ci. Ma bëggoon, Mbàkke, nga gën leen ma leen a ñaanalal. Am na daayira yoo xam ne aussi ñëwoon nañ daaw te ak seeguñu, pour wax ni li ñuy joxe nii loolee mën na koo gën a ful bu baax a baax a baax. Ma koy jox nag ki nga xam ne nii moom nga ñu booleel, muy Sëriñ Abibu, pour mu tegal ñu ko sa loxo. Enveloppe bi jartu lim bi. Joxe nañ ren. Man nag dama baaxuwul sax daan lim, mais dañuy wax ni del lim. Ñu joxewaat ren 3 355 000. 3 300 000 la woon. Avant ñuy jóg, kenn ki nga xam ne dafa indi complément bi dafa daw ba sonn, di ñu jéggulu aussi. Moom moo indiwaat 55 000 yi. Mbàkke, ñu bëgg nga ñaanal ñu bu baax, bu déwénee ñu doublé lii. Jërëjëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibey Sëriñ Tuubaa yi fi teew, gannaaw bañ sante Yàlla subhanahu wa taala nam gën a yelle, jullit yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu ko sun Borom digale, ndax Yàlla moon wax ci Alquranul Karim ni nu man Yàlla ak samay malaayika, nun ñëpp dañuy ànd maase julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen, dee leen julli tey sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii, Ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkateeti kàdduy siyaar ak kàdduy nuyoo ak kàdduy ñaan, di ko jëmaleeti ci jëmm ji nga xam ni mooy Sëriñ Tuuba tey ci kaw suuf, di Sëriñ Sidil Muxtaar Mbakke, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba mboolem yéene yi nga xam ni naal na ko te sumb ko te yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuuba yépp, mu àggale ko te ñun ñépp ñu fekke ko te ànd kook moom ci barkeb ay juróomu tedd wa Cheikh Mouhamadul Amin. Ñoo ngi nuyu bu baax ak a siyaare jëmm ji nga xam ni sagub yoonu murit yépp la, waaye sagub lislaam gépp la, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Noo ngi koy ñaanal te di ñaan sun Borom ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci suturaam, moom sun Borom yal na fi yàggal Cheikh Mouhamadoul Mountakha te wéral ko, ba yéene ji nga xam ni moom la am ci yoonu murit ak yéene ji nga xam ni moom la taalibe yi am ci moom yépp, mu àgg ci jëmmam te àggale ko ci barkeb Cheikh Mouhamadul Bachir. Di nuyu suñ kilifa ak bopp, muy jëmm ji nga xam ni moom it sagub yoon wi la yépp, sagub lislaam la, sagub yoonu murit la, waaye sagub waa Njaareem gépp la, muy Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Noo ngi koy ñaanal moom it suñu Borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba yéeneem ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba yépp mu àggale ko. Di ñaanal nag sunu sëriñu bopp di soxna Roqiyatu Mbakke bintu Cheikh Mouhamadul Fadal. Noo ngi koy ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool, suñu Borom yàggal ko fi lool, suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax moom day bu fi yàggee ñu jariñu. Yàlla na ko fi suñu Borom yàggal te wéral ko. Noo ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, Sëriñ Habibu ak Sëriñ Moussa, jëwrin Talla Ndiaye ak mboolem jëwrin yi nga xam ne ñoo ŋànk fédération daayira soxna Roqiyatu Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadal. Waxtu wi nag xat na, xam naa ni sëñ Fallou Ñing la jinax ja waxoon rek laay wax. Jinax bañ ko waxee nu kanamu muus mel, dañu sérieusement xawma ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ni parce que jataay yi ñuy daje mooy faral di xat, waaye waxtu yi xat na ba kii na. Kàddu yi soññee rek lay doon ngir ay taalibe bu ñu àndee ak seenub sëriñ di liggéey ba bis jot, ñu dajale lañ doon liggéey, teew ci seen kanamu sëriñ ni ko lii de mooy liñ doon liggéey. Jaadu na ñu yëkkati kàddu soññ leen, duñ leen gërëm waaye soññee lay doon, ndax ab taalibe saa su liggéeyee ba waar wa jeex, bis booba la war a takkaat ndiggam, nammaat jumtukaayam bi mu yoroon doon ko liggéeyee ngir fas yéene tàmbaliwaat jëmale déwén. Murit moom du wàcc ba ala kulli alin, ndax li des ci àddina amul lu fi gën liggéeyal Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba nag amul ku muy wàcc, amul retraite, déedéet. Dañuy dem rek ba keroog ñuy dajeeg Serigne Touba, yàlla na yeex. Kon nag liggéey bu rëy bii nga xam ne moom ngeen jëfati, aw sas la wu teguwaat ci yéen, ndax li tax murit du wàcc mooy saa soo liggéeyalee sab sëriñ, lu liggéey ba rëy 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 ak nu man di toll, da ngay fas jomi bu déwénee nga bëgg a liggéey lu ko ëpp. Moo tax murit du wàcc. Kon liggéey bi rëy na, kenn werantewu ko, waaye lii suñu yéene ak suñu pas-pas mooy ñu fas yéene jubluwaat ci liggéey bi ba bu déwénee ñu defati lu ko ëpp. Loolu itam Mbàkke ci sa ñaan rek lañ koy teg, ndax ku ne xam na ni su doon jëmm yi képp mënuñu ko, attanuñ ko, waaye Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne saa su lay liggéeyloo dalay jox jumtukaay boo ko liggéeyloo. Waaye li tax liggéeyal Sëriñ Tuubaa neexit mooy day rocci coono bi, bàyyi la bànneex bi. Te li ñu Sëriñ Tuubaa defal ñun murit, ñun rek ñoo ko am, te mooy dajale saw ñaq ba mu bare Nga ñëw jàkkaarloog sëb sëriñ, lu mu bari bari nga xeeb ko, boo ko koy jox boole koo ko jooy, boo noppee tàllal sa yaari loxo mu tifli la, sa aajo faju. Loolu Sëriñ Tuubaa rekk la ko suñ borom defal. Aw ñaq day loo xam ne ku rëy mënu koo génne, génneel sa moroomu doomu aadama ci misaal. Loolu nag Sëriñ Tuubaa rek la ko suñ borom jagleel. Nañu sax ci ak taalibe te góorgóorlu, te xam ne Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu ci moom, faw nga doon ab taalibe. Maam Cheikh Ibrahima Fall, cër bi mu am ci Sëriñ Tuubaa ak taalibe rek moo ko may, laneen mayu ko ko. Bëggoon Sëriñ Tuubaa mbëggeel goo xam ni kenn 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 mënu koo takk. Dégg nañ ci Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou mu nettali ñu ni ñu bi Sëriñ Tuubaa demee Gabon, dafa am ab diir dégg fa kuy wax olof. Sëriñ Tuubaa dali koy woolu ba mu ñëw, mu laaj ko noo tudd, mu ne ko Abdullahi Ndour. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko Sénégal. Mu ne ko foo dëkk ca réew ma? Mu ne ko Thiès. Mu ne ko ndax xam nga fa sama taalibe bu ñuy wax Ibra Fall? Mu ne ko Mbàkke, ko kay kenn kenn umpalewu ko, ñépp a ko xam. Mu ne ko dama bëgg boo fa demee nga waxal ma ko nangam ak nangam ak nangam, jox ko ay yóbbal ni ko nga joxal ma ko. Góor gi Abdoulahi Ndour bi mu ñëwee Sénégal ba dugg Thiès, maam Cheikh Ibrahima Fall daa xëy di bale kër gi rek ak a ming di jaabante diggante buntu kër gi ak penc mi, naan xetuk sëñ Bàmbaa ngi may xeeñ. Xool googu bëgg. Bi góor gi ñëwee nuyoo, mu ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ko ci Serigne Touba. La ni ko sikkuwut, dal ni ko jàll sil, mu jàll si. Mu ne ko toogal ci kaw, ku jóge ci Serigne Touba mooy toog ci kaw, ñu toog ci suuf. Ba yàgg mu ne ko summil sa mbubb yi nga sol yépp, ma jox la yeneen, ndax mbubb mu jóge ci Serigne Touba bàyyi ko ka ko fi indi wóorul. Dal di koy summi. Ba yàgg mu ne nañ ma rootal ak beñuwaar, ñu rootal ko ak beñuwaar, mu ne na ci dugg ñu sang ko. Góor gi Abdoulaye Ndour dugg ci, ñu sang ko ba noppi, maam Cheikh Ibrahima Fall naan ci ba man de dal di xëpp oo jël la ca des, dañu ko jógee ci Sëñ Touba lii lañ koy def. Loolu ak taalibe fi la mën a yem. Waaye taalibeem googee la muy rëy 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 rëy, jëmm ji nga xam ne mooy way juru soxna Roqeetu Mbakke bintu Cheikh Mamadou Fadal, daa waxoon ni yaar yi rek laay rey ci àddina, muy suuf si ak saa baay Ibra Fall. Suuf si li may roy ci moom mooy ak muñ, ba loo def ci kawam du jàmbat, du wax, danaan dégg rek. Saa baay Ibra Fall la may roy ci moom mooy taalibe ga. Kon nañu sax ci ak taalibe te xam ni ak taalibe rek moo fi mayee dara. Nañ fexe ba itam ba lépp lu ñuy def na dëppook ndigal. Nañuy xool li nga xam ne moom la soxna si digle te bëgg ko ñu nekk ca. Lépp loo xam ne yaakaar nañ ne buñ ko defee bu ko déggoon wala mu gis ko du ko neex, ñu bàyyi ko. Nañuy nattale ak bëggam te di ko teg ci ndigal. Mbir lum rëy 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 ak loo ko yéene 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 ak loo ko bëgg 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 te teguwut te soxna si diglewu ko rek wala teguwut ci ndigal rek, jarul def. Dinaa ci joxe benn misaal balaa may daaneel. Sëriñ Aysa Jenn dañoo wax ne mas naa daanu këru njaareem gi, li muy rëy rëy mu liggéey ko ba mu àgg ci ay sakket yu rafet. Bi ko sëriñ bi gisee da ko woolu ba mu ñëw ni ana ko liggéey lii? Ñu ne ko Aysa Jenn. Mu ne wël leen ma ko. Bi sëriñ Aysa ñëwee mu ne ko yaa doon def lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dindiwaat ko. Sëriñ Aysa dem di ko dindi ba yàgg xol bi tooy muy jooy. Sëriñ bi di ko xool ba yàgg mu ne ko ana looy jooy? Mu ne ko Mbàkke, damaa yaakaar ne day liggéey bii ma liggéey dalaa neexul rek moo tax nga ma koy dindiloo, te fasuma yéene woon mukk ci dina def lenn lu la neexul. Sëriñ Tuubaa ni tekk ba si yàgg ni ko Aysa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ni dindi gi ngay dindi lii moo ëpp ci yow tiyaaba def gi, ndax def gi yéene la woon te dindi gi ndigal la. Kon nag lépp lu ñuy def nañuy fexe ba muy tege ci ndigal. Loolu rek moom mooy li am solo. Leneen li ci desit mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Li tax mu neex Sëriñ Tuubaa daa am ak pay, ku ko liggéeyal mu fay la. Nee na li ma war a fayee samay taalibe, Yàlla jox na ma ko ba noppi, mi ngi ma téye. Liggéeyal naa Yàlla ak yonent bi bañ fayee ma loo xam ni buñ ko sotte woon ci àddina du fi xaj. Loolu nag ku ne xam na ko, ay mayam du jeex. Kon nag nañu sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag, Sëriñ Tuubaa gisatuñ ko ci saahir, njabootuk Sëriñ Tuubaa gii ñoo fi nekk, nañ ci sax te jàpp leen te di leen liggéeyal, di nattale suñu ngërëm ci Sëriñ Tuubaa ci ñoom, ndax ñu jot ko. Yii xew léegi nag bum ñu yóbbu, bum ñu fàbbi, ndax réew mi jaxasoo na, murit gi am na yu bees yu ci dugg yoo xam ne daanaka bokkul woon ak li taxoon Sëriñ Tuubaa sos yoon wi. La sëñ Bay Jaxate waxoon rek, Cheikh Bamba mii lum sosul woon ginnaaw ba waa ju ko sos booy woote it doo ma gis, man foofu laa féete. Nit ñi am na yu bees yu ñuy sos yoo xamante ni bokkul woon ci yoon wi. Am na ñu dem ba naan ku ñu war a topp nekkatu fi. Xasida yi ñii di jébbalu ci ay xasida. Loolu ku amum xel sax war na ko bàyyi xel, xam ne loolu du lu jub. Ak xasida kenn du ci jébbalu. Njabootuk Serigne Touba gaa ngi fi, te képp ko fi bàyyi njabootuk Serigne Touba gi, baa ñi Serigne Touba defar di jébbalu ci xasida, yaa ngi gàttal yoonu Serigne Touba wi te xamoo ko. Ndax daa mel ni danga naan li Serigne Touba liggéeyoon jeex na. Am na ñu koy layal sax naan Serigne Touba neewoon na bu ma fi jógee, bu ma kenn gisatut, nañ jàpp ci sama xasida yi ak sama jumaa ji. Jumaa nu ñuy jébbaloo ci moom? Xasida nu ñuy jébbaloo ci moom? Da ngay gis koo xam ne day commencé sax durus xasida, daana xëy di liggéey, di dimbali ay waajuram ak njabootam, waaye day tàmbali durus ni tekk, dootul liggéey, dootul xëyati. Sëñ Tuubaa liggéey ak jaamu Yàlla la santaane. Wala nga gis koo xam ne bu commencé durus, ñaari nit sujjootal ko, mu commencé kaalawu, dootul sujjootal kenn, dootul toogati kenn ci suuf, dootul jébbalooti ab sëriñ. Dal ni da cay teg sax, dal ni kenn waratul a woote ab sëriñ. Te moom miy wax loolu, bu ko ñaari nit ñëwee ci moom bëgg a jébbalu ci moom, mu nangu, bëgg a doonub sëriñ. Yooyu fi xew léegi. Moo tax léegi nga gis kuy jàng ak xasida bay bëgg a dee te du ca jariñoo. La ko waral mooy ni ñuy jàngee xasida yi taxut woon Sëriñ Tuubaa bind ko. Xasida yi boo koy jàng da nga koy sellal te jàng ba xam xaraf yi te bañ koo yàq. Da ngay gis koo xam ne day téye ab Jaalibatul Maraaxib di ko jàng ay at, di gént gént yu lu ne mu koy gént, di ñu bëgg a rey ki gént, te fekk ni dara la ci jëriñuwut. La tax mooy daa jaawale mot de passe ba. Am na ñoo xam Jaalibatul Muraaxib la ñuy wax. Tubaab bi am fulla sax, sa compte email boo ko bindoon bind ci Mourtala Gueye, boo ñëwoon bëgg koo sensé bind Seexuna, danaan la mot de passe correct, baaxut la lay wax. Sëñ Tuubaa mi am xasidaam yi nag sonn ci bay bëgg dee, yow nga dëkkee di ko yàq ba pare bëgg cee jariñ. Nañ ci bàyyi xel, nañ jàpp njabootuk Sëriñ Tuubaa gii te di leen liggéeyal ngir ñu am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Soxna Daba mii, ku ko jàpp, jàpp nga Sëriñ Tuubaa, ku ko jàpp, jàpp nga Sëriñ Fallu. Ndax mbooleem lu ñuy gis ci ab sëriñ ba war koo jàpp, mi ngi ci moom. Yi ñuy nawee ab sëriñ du lenn lu dul jàng ak jaamu Yàlla ak liggéey ak maandoog toog fa nga war a toog, te mi ngi ci moom. Soo ko fekkee ci këram, doo ko gis ci lenn lu dul jàng alxuraan ak xasida, wala nga fekk ko ca waañ wa muy liggéey. Te am na ñoo xam ne bu ñu amoon cër bi mu am, jomm nañoo toog ci waañ. Li mu am nag moo ko liggéey. Yoonu Sëriñ Tuubaa nag noonu la. Loo jige jige Sëriñ Tuubaa te liggéeyoo ko, doo ca am, doo ca jariñu, wala boog lañ cay jariñu kenn du ci teg bët. Waaye moom li mu am moo ko liggéeyal boppam. Ñu nit bu ñu bëggee jariñu ci moom, dañ koy liggéeyal. Sëriñ Tuubaa am na fulla ju toll ni Yàlla lim ko jox, bu ko neexoon mu toog fi mu toog, Yàlla jox ko ko. Waaye kon bu ëllëgee bu taxawee ne maa raw wala maa man, keneen dana taxaw ci kanamam ni ko rawoo, mënoo, ndax demoo Gabon, demoo feneen. Waaye Yàlla bëggoon koo dindi lay woowu, moo tax mu teg ko coono yooyu, mu dem fu nekk ba mujj mu ñëw taxaw, yëkkati yaari loxoom ni maa fi jiitu, maa jiitu ñëpp, laxat sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Soxna Daba mii itam bu toogoon fii mu toog, defut benn effort, liggéeyul, jëfut, mën naa am de, waaye du am lii. Lii nag moo ko jënd, moo ko liggéey, moo ko ñaq, moo tax mu am ko. Ñu nit buñ ca bëggee jariñu, dañ koy jënd, ñaq ko, dog ko am. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mu mati sëkk li mu doon di Baay Faal, bëgg lool soxna Daba Mbakke Fadilu, wóolu ko lool, di ko nangoo liggéeyal soxna Daba, di ko am jom, di ko am ngor, di ko gore. Nun yoonu murit nag, gore ci yoon wi lañ ko fekk. Xam nga lu tax? Sa maam Serigne Touba Xaadim Rasul, ban koy bamax ci biir néeg ba di ko tëj, gore tax mu dugg. Ndax xam na ne bu tegee tànkam rab bu jam ko, waaye gore rek ko tax mu dugg. Ba keroog mu fay jóge di ñibbi si waaxu Musaa Siri gii ci Ndar, di woolu maam Cheikh Anta Mbakke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, gore rek la indaale. Xam nga lu mu wax, Baye Sidi? 7 at, 7 weer, 7 fan ak ay minute nga ànd koog noon boo xam ne kenn ku nekk ca ñoom bu sañoon doo fanaan. Mu del si fii ci Ndakaaru ci waaxu Musaa Siri, ne woon leen maam Cheikh Anta Mbakke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Murid ya tiit lool, ñépp nee na seen sëriñ ba. Ñu defub diir, ku tedd ki génn jàkkaarloog taalibe yi. Keroog waaxu Musaa Siri yëngu na, waaye daf ne: yaa maalikal mulki, yaa man jàlla an hawadi, dikkaat naa. Yàlla ne ko loo ci teg ma def ko, loo teg ci wax ji ma def ko. Mu ne ko irham jamiyal wara, yërëmal mbindeef yépp.
Loolooy dëgg.
Kooku mooy maami Serigne Abibu mii di jël kaddu gi, borom le 7 septembre ca Ndar. Kon Baye Sidi, vous avez la parole.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad al amin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi may diglu yépp ak yéen mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu a soxna Roqiyatu Mbakke bintu Cheikh Mouhamadou Fadal, ñu gën koo xam ci soxna Daba Mbakke Falilu. Mi ngi nuyu mbokki taalibe yi fi daje yépp, di am mbégte tey di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, ba ñu suñ boroom mayee ñu fekke jataay bi tey, ma ñu fekke ak tal ak wér. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko ñaanaat moom mi nga xam ne jeexalu dara, mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér, ñu fekkewaat fii nëgën déwén te déwén dàq ren. Kon soxna saa ngi leen di sant bu baax, di am mbégte tey jàkkaarloog seen jëmm yu tedd yii ngeen liggéeyal Serigne Touba ba koy jébbale ci Serigne Touba, nangu liggéey bi. Kon bala moo jiital cant gi, yéen njaboot gi, seen waajur yi nga xamante ne ñoo leen jur ci faratas Yàlla sunu Muhammad, yar leen, jàngal leen ba ngeen xàmmee lu baax, xàmmee lu ban, yar leen it ak ci taalibe, ngeen ba ngeen xàmmee ak taalibe, war a xam ne dañoo liggéeyal, dañoo war a liggéey Sëriñ Tuubaa, ngeen bàyyi lépp ñëw ànd ak moom liggéey boobee. Seen waajur yi ci boppam lay njëkk a sant, di leen ñaanal ku ci nekk sa njaboot gi nekk ca moom, suñ borom guddal fanam, wéral ko ba li muy liggéey Sëriñ Tuubaa nga tëj sa bët. Bu dee góor, suñ borom may ko wërsëgu yaatu ju ànd ak wér. Su dee jigéen tamit, suñ borom guddal fanam, wéral ko, may ko borom kër bu baax ju ko mën a yor ci yoonu siraatul mustaqim sa ak ci ak taalibe. Soxna saa ngi leen sant bu baax a baax, di sant njabootu boppam gi nga xamante ne saa yu xëyee, muy guddi, muy taw, muy naaj, amuñu jënd yitte yu dul ak soxna Roqeetu Mbàkke bi nu Seex Muhammad, ndigalam ak ngërëmam rek la ñuy diglu. Kon soxna si neen waxtu wu nekk fu mu mën a toll ci àdduna, bokk na ci ñi muy bëggee te yéen a ci jiitu. Kon fépp foo xamante ne yitteem la ak bëgg-bëggam ak xalaatam la, soo leen ko yëgee rek noppi ngeen a am jàmm, te tànk loolu saafarawul. Kon na ngeen xam ne nee na ngeen rafet njort bu baax te dalal seenum xel, te xam ne fépp foo leen jëm mi ngi ànd ak yéen, te bu ànd ak yéen na leen wóor ne Sëriñ Fallu nekk seen ginnaaw di leen sàmm. Kon foo leen mën a nekk, bu leen tiit ci seen tey, bu leen tiit ci seen ëllëg, bu leen am njàqara, te na ngeen xam ne bu leen yàkkamte de, lépp dana baax incha Allah, dem soob na Yàlla, te dina ko fekke, yéen ngeen fekke lépp. Ba tax na dafa ñëwoon tey ci njariñ li ngeen joxe, li ngeen joxe njariñam muy àddiya. Dañ ci ñëw tuuti rek ngeen xam njariñam fi mu toll, ci mu toll ci doomu aadama bi, ak fi mu toll ci suñu borom, ak fi mu toll ci sëriñ bi. Àddiya day lu am solo ci lislaam. Li koy firndeel mooy wax ji Yàlla wax ci Alxuraan ci saaru Ali Imran, wax na: "Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun." Dara joxewu leen li ngeen gën a bëgg, suñu borom di leen joxe li ngeen bëgg. Sëriñ bi it boole ko ci sàrt yi tax ab taalibe mën a wér, ak taalibe mën a wér. Moo tax mu wax ci xas day xuqal bu kaaw: "Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati." Ñeel na ab taalibe ci mu liggéeyal sëriñam, wala mu sopp ko, wala mu jox addiya. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daan na wax ne murit boo xamante ne alal ju mu am lekkal ko boppam, doom ju mu am tudde ko mbokkam, bu dee am murit du ab saadix. Kon dañuy ci taxaw tuuti. Kon dafa wax xamal ne murit bu nekk boo amee doom da nga koo war a tuddee say sëriñ, boo amee alal liñ ci war a jiital jox ci addiya sab sëriñ. Moo tax Sëriñ Abdou Lahad wax ne murit boo xamante ne alal ju mu am lekkal ko boppam, doom ju mu am tudde ko ay mbokkam, bu dee am murit du ab saadix. Addiya nag dafa bëri ay njëriñ lool. Moo tax sëriñ bi wax ne addiya day xëcc ab taalibe jëme ko ci ak texe, yokk ay darajaam, yokk tamit alalam, day guddal aw fan, day jural taalibe bi cofeel ci diggante moom ak sëriñam. Sëb sëriñ waxtu woo ko gën a jege di ko jox addiya, dina am cofeel goo xamante ne dana jóge ci moom jëm ci yow, te loolu njëriñu taalibe bi la. Sëriñ bi day wax ne sëriñ bi day tax taalibe Addiya day tax yow ci yow mi joxe taalibe, yow mi joxe addiya nga raw sag maas. Addiya dina tax nga raw sa ak maas. Te ki koy joxe dana tax bu faatoo ñaari malaayka yi wax yi gën a raglu mu Munkar ak Nakiir, suñ borom dana ko dimbale bu du ko gis. Dana tax tamit bu faatoo kenn bu jéggi siraatam dana gaaw. Kon loolu tamit njëriñu addiya. Dana tax tamit dugg àjjanaam tamit dana gaaw. Kon loolu lépp jar na taalib bi waxtu wu nekk muy góorgóorlu ci addiya, ndax jéggi siraat ak gis ñaari malaayka yi ak dem àjjana, lépp lu ko waay jënde jar na ko. Kon ngeen bàyyi ci xel. Bokk na ci njëriñu hadiya ki koy joxe, bokk na ci njëriñu hadiya ki koy joxe, bu ñu ko dugalee ci biir bàmmeel du ci am benn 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 fitna ci biir bàmmeelam. Njëriñu hadiya daal mooy làmmiñ mënu su ko, alima mënu su ko bind, làmmiñ tamit mënu su ko tudd. Benn hadiya rek boo ko joxee 12 tiyaaba la ci suñu borom bindal. Am na ñu ne sax mën na ko ëpp. Njëriñu addiya rek moo addiya rek mooy li gën li war ñëpp. Kon taalib bu ci nekk na góorgóorlu bu baax ci lépp lu am tey ak ëllëg, njëkk cee génn addiya joxe ko sëriñam comme li ngeen ko defee nii. Te ku ci nekk na bàyyi bu sub sëriñ soxlaa nga yor lu dul jeex, jël lu gën a néew jox ko. Loolu du addiya. Addiya ab taalibe day jël, day gis, day jël la mu gën a bëgg, la nga xam ne moo gën ci àllam, la nga xam ne moo gën a wëlëre, nangu koo ñàkk ngir Yàlla jox ko Sëriñ Tuubaa. Bu ko defee Sëriñ Tuubaa jox ko lu gën loolu. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax ci loolu, te ngeen xam ne li ngeen joxe soxna si gis na ko, addiya ju rëy rëy la, te Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Te bu loolu jàllee, mu yéen mbokk taalibe yi, maa ngi leen di soññ yar ak i teggin, yar ak i teggin. Yar lu mu dugg rafetal ko, lu mu génn ñaawal ko. Sëriñ Tuubaa daan na wax ne barke bu doon ab néeg la, teggin mooy buntu ba, buntu ba ci jam, te ab néeg mënoo see jaar mukk te jaaru ca buntu ba. Te suñu borom wax na ne ci téeram bu tedd bi: wa aatul buyuuta min abwaabihaa, mënoo dugg ci néeg mukk te tabbiwoo ci néeg. Moo tax sëriñ bi wax ne damaa laxasaay jëm ci suñu borom, mu xam ma ne faw mu jaar ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, mooy sama bunt. Faw nga jaar ci Sayyidina Muhammad, mooy sama bunt. Moo tax dalaa ni mu wax ma dalaa ni Allahu ala Muhammadin wa ala nabi Muhammad li samadi. Suñ borom damaa jëm ci moom mu tegtal mu yonent bi. Kon ngeen xam ne mënu leen a liggéey Sëriñ Tuubaa mukk te jaaru leen ci Soxna Daba Mbàkke Fallilu mii. Mooy seen buntu ci Sëriñ Tuubaa, mooy seen buntu ci Cheikh Amadou Fadal. Képp loo xamante ne am nga loo bëgg nga ci Sëriñ Tuubaa, ci diggante Sëriñ Tuubaa, am na loo bëgg ci sa diggante Cheikh Amadou Fadal, boo leen ko weesoo jaar ci moom du saafara. Kon ginnaaw moom ngeen yaakaar tey, yaakaar ko ëllëg, na ngeen fas yéene sellal seen diggante ak moom. Te wax ju bari fajut dara, xat-xat ju bari fajut dara, ngistal ju bari fajut dara. Yoonu wi lu koy faj mooy dëggal te jubal, dëggal te jubal. Boo leen gisee àdduna sépp maase bëgg ko, njaareem gépp maase bëgg ko, jikkoom rek la ñu ànd ak moom. Ku ñëw ci moom da nga yaakaar ne yow rek la xam, ku xewle da nga jàpp ne yow rek yaa xewle. Kon loolee mu maase dëkk bépp maase di ko waxal ca moom la. Li ko Cheikh Amadou Fadal jur bokk na ci li mu doon sët Sëriñ Tuubaa, bokk na ci, waaye li ko gën a yaatal mooy jikkoom. Ndax kat nit doon na sët Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa jur na ko, te lii mu am doon na sët Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa jur baayam, te yitte jii mu am ci doomu aadama yi am na ñoo xam amuñu ko. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen dëkk ak moom, am ngeen chance bu rëy boo xamante ne na ngeen fexe ba utiliser ko. Su ma yëgoon nag, ba su ma yëgoon dem nga topp ci waris di dóor, loolu amul njariñ. Na ngeen xam ki ngeen am te jàpp ko. Ñun ñi nga xamante ne day moo ñu jur, dañoo jël njure gu teg ko fële, ndax xam nañ loo xamante ne ca moom am na ko, te ñun moom lañ bëgg. Ñu fas yéenee jël lépp yi ak jur, jël lépp luy ak mbokk, jënd ko ak taalibe. Bu ba tax ne waxtu woo xamante ne ñun njaboot gii tàmbale Serigne Moussa ba ci ñëwee, digg nañ ci ñun loo xamante ne kaay wuy si ma rek, kaay wuy si ma téléphone rek, da ngay jàpp ne da ngaa toj àdduna, da ngay sa fit dina rëcc. Kon yéen ñi nga xamante ne ay taalibe ngeen, yaakaar ko, ñu ànd ak ñoom liggéey Sëriñ Tuubaa, ngal la Ngal la na ngeen fexe ba li ngeen am ci moom muy Serigne Touba, ngeen bëgg ko, na ngeen fexe ba jariñ ci. Man de laabir naa ci ñépp, yaatal naa ci ñépp. Li mu am te Serigne Touba jox ko te mu yor ko, da koo yor nag, mayewu ko, saraxu ko, ndax da koo liggéey ba am ko. Bàjjan Daba nii, bàjjan Daba naa, te liggéeyaloo ko doo ci am 15. Loolu na leer ñépp. Xat-xat ji mayewu ko, daw sóob ñëwu ko. Li gën a doy waar mooy sax lekk alalam, ab dërëmam boo ko lekkee rek na la wóor na sa àdduna dootu jagati. Posan la. Képp koo xamante ne ci taalibe, ci daayira bi nga bokk, képp koo xam ne ab taalibe nga bokk, bépp alal joo xam ne jëm na ci moom, bépp alal joo xam jëm nga ci moom, boo ko jëlee nga jàpp ne yëgu ko, yëg na ko. Boo ko lekkee lay wóor ne bu sa moroom yépp jëmee kanam nga arrière, yaa ko def. Fii laa koy waxe. Soxna Daba lim yor mayewu ko, da koo liggéey ba am ko. Kon ñun taalibe yii nañu fas yéene góorgóorlu liggéeyal ko bam lim yor, yëfi Sëriñ Tuubaa yim yor, ñu war koo am ca moom, nañu fas yéene góorgóorlu am ko. Yéene naa ci ñëpp, te Yàlla dogal na ñun ñépp ay tut tànk lañ. Yàlla dogal na ñun ñépp àdduna wiisagut ci ñoom. Yàlla dogal na ñun ñépp ci buntu àdduna lañ taxaw. Kon nañ fexe ba chance bi ñu Yàlla jox, Sëriñ Tuubaa jox na ko, ñu dëkk ak moom, te muy njariñul kese nag, te muy njariñul kese, di yërmande kese. Tekkam ji ak yaatoom ji lépp daa fees dell ak baatin. Barki démb rek dama koy misaal ci fem ñu yéeni woon mag Talla Ndiaye. Ñu toog di waxtaan ci école Mame Diarra, di waxtaan cant gu fa amoon, yëgal ko moom fàtte ko. Ñu toog, maam mu ne boo xëyee ànd ak Talla dem fa. Ñu xëy ba àgg ci école ba toog ci banc bi nii, ci banc bi nii, mu woo ma. Ma ne ko maa ngi ci école bi. Mu ne damaa waxoon boo xëyee rek nga jax man bu ma xasee jot ndigal rek dootuma amati sago. Ma xëy ànd ak Talla. Mu ne man da nga fee waroon a jaar ma jox la nangam, nga jox leen ko. Ma ne ko kon xaaral ma laaj Talla. Sëñ Tuubaa seer ne ba ma ko laajee Talla, Talla dana man loolu seg laa yor. Ba ma ko laajee Talla, Talla dana ma loolu laa génnaale. Te booba Talla yëgut, yëguma ko. Yor nga nangam, tegaa ñu mu jox ma ne ko Talla de xaaral ma laaj ko ba xam yor na ko. Ma ne ko soxna si neen ndax yor nga nangam, mu génn poosam ne ma loolu laa yor. Moom mii laa, moom laa génnaale woon nii. Kon loolu day mbir mu boo xamante ne baatin la, te barki démb rek la, démb ci dox tey soo ko ñëw. Kon ngeen xam ne nit ki du wax mana mana, dañ naan ko yawa, te moom Mbàkke moom la, da nga xam ne moom la. Te ku ci nekk na fas yéene jariñ ca moom, jël sa lépp yi àdduna, sa alal, sa baay, sa ndey, sa lépp, boole ko jébbal Soxna Daba, suñ borom dimbale leen, Sëñ Fall dimbale leen. Kon soxna saa ngi leen sant bu baax, di ñaan ñu teewe ko néwén déwén, di ñaan ku ci nekk aajo joo fi mën a andi, muy aajoy mbégte, muy aajoy njàqare, Cheikh Mamadou Fadel mii borom guddi gi saafara ko. Te bu déwénee ñun ñëpp buñ fi teewee, Yàlla nañ fi teew ñun ñëpp, ku ci nekk addiya ji ñu joxe woon ren, te ji ñu joxe woon daaw, ji joxe ren ëpp ko fopp, te jamono ji gën a naqari fopp, waaye nag Sëñ Tuubaa moom xamul jamono ji naqari, xol bu ko nangul la xam. Yàlla na suñ xol yi gën a nangu sëriñ bi, te waxtu ñu ko nangoo, waxtu suñu xol yi nangoo sëriñ bi rek, suñ lépp yi àdduna ji, réew mu naqari meeg jafe-jafe yeeg yépp bu soon yéen nekkut, ñun daal suñu xol yi nañ ko jox Sëñ Tuubaa. Buñ jéem a bëgg ci àdduna dara, buñ jéem a bëgg ci yitte jamono ji dara, nañ bëgg Sëñ Tuubaa rek te dëgmal ko, te fas yéene am jom ca liggéey. Te buñ liggéeyee rek Yàlla dinañu dimbale. Te fas yéene jub, ndax jub mooy ngànnaayu bépp jullit. Doomu aadama bu jubee rek dara weesul ci àdduna, bu dëngee nag ñàkk na lépp. Kon soxna si neen mi ngi leen sant yéen njaboot gi, foo leen mën a nekk, foo leen mën a nekk ci àdduna, li ngeen a xante woo mooy jub tey jaamu Yàlla. Boo leen jubee ba noppi, ngeen fas yéene waxtu julli fu mu leen fekk, ngeen bàyyi seen lépp te julli, te ngeen jàngal xale yi njaboot gi, waajur yi nañ jàngal njaboot gi, ngir bu ëllëgee ñu dañ ci réer, ngir bu ëllëgee ñu xam ni ñuy taxawee seen lislaam, ngir bu ëllëgee ñu xam naka la ñuy sàmmee seen diine, ngir bu ëllëgee naka la ñuy xamee sëriñ bi. Te bàyyi jur xale, bàyyi ko ci mbedd mi, seytaan doon kilifaam, Bu ëllëgee nga ne kii lakkal na ma, kii lëjël na ma, fekk ba mu tolloo ci yar da nga ko bay bayaloon, ndax da nga ko bay bayaloon, ndax gone boo ko bay bayee rek bu ëllëgee mu doon mbedd mi. Soxna si neen lu jamono ji xat ak loo leen di xëy di liggéey ak loo ne njaboot gi nañ leen di jàngal te bàyyi leen xel te ñaaw ci ñoom njort. Te foo leen mën a nekk ngeen saxoo doylu, foo leen mën a nekk na ngeen saxoo ngor ak jom. Bu suñ doomu aadama bu amee ngor am jom doylu, suñ borom mën na koo dimbale ci lépp. Yéen ñi nga xamante ci njabootam ngeen bokk da liggéey ak fépp fu waay mën a nekk, lépp lu la suñ borom wërsëgalal na la doy sëkk, te bu la doyee rek dana barkeel. Foo leen mën a nekk tamit na ngeen boole seen bopp ngeen nekk benn. Foo leen mën a nekk, ku ci nekk lam yéene boppam yéene ko moroomam, lam yéene boppam na ko yéene moroomam, jàmm ji mu yéene boppam na ko yéene moroomam, sutura si mu yéene boppam na ko yéene moroomam. Bu leen ko defee rek àdduna mën leen a dimbale. Ñu sant waajuru xale yëpp, di santaat waajuru xale yëpp, di santaat waa RTS ak caméraman, waa Bichri TV yooyu ñëpp. Ñu ngi soxna saa ngi leen sant di ñaan ci barkeb Cheikh Amadou Fadal seen télé yi dem ba doon télé yi gën a sut ci àdduna bi, ndax lépp lu mu nekk rek yéen ngi ci ay Baol FM ak ay Moubarak, moo leen télé yi nekk dëkk bi yëpp. Soxna saa ngi leen sant bu baax, gis na seen taxawaay. Kon ñu ngi leen di ñaan ñi ngeen ànd ak man bis baa ngeen ànd kook jàmm. Kon ñi ngi sant ñëpp di ñaan ci barkeb Cheikh Amadou Fadal, suñu kilifa bopp gii muy Cheikh Amadou Fadal moom Cheikh Amadou Bassir, suñu borom guddal fanam te wéral ko ba mu li mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, suñu borom kàttanal ko, wéral ko ba mën ko liggéey. Di ñaanal suñu kilifa bopp bi ak soxna Roqiyatu Mbàkke, bis bii mu yàgg koo taxawee lool te yàgg koo ànd ak moom te am fan wu gudd gu ànd ak wér, ñu am fan wu gudd gu ànd ak wér, am addi ju bare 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 juñ koy mën a jox. Ñu ñaan suñu borom ak kattanam ci barkeb Sëriñ Fall, ñun njaboot gii ak taalibe yëpp ñii ñaan buñ nee ba beneen jëmmi jamono suñ borom may ñu ay xéwal yoo xamante ne moom bis bi dootu ci defet dara, lépp lu ci war taalibe yi ñoo koy def. Yàlla mën na ko, Sëñ Fallu mën na ko, Yàlla na ko def mu yàgg fi loolu te ak wér, njaboot gi yëpp yàgg fi ak wér. Ñu ñaan bu bisu màggal gaa ñu ànd koog moom ñii te ànd ak dal ak yar ak i teggin, ku ci nekk barab bañ la teg na nga xam ne bis boobu foofu mooy sax màggal. Kon ñu ngi sant ñëpp di ñaan ngeen delluwaat ci jàmm, ñëwaat ñibbis, ñëwaat màggal siwaat ci jàmm ci barkeb Cheikh Amadou Fadal.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, mu mel ni ni ñu leen ko waxee woon léegi rek, ñi ngi woon kër Soxna Daba Mbàkke moom Serigne Fallu, àndoon ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy soppee Serigne Fallu, ñi doon jébbale seen àddiya tey jii ci kër Soxna Roqeetu Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal. Ñu àndoon kook soxna si, waaye àndoon kook mbooleem taalibe boo xamante ne bi saa borom dogal na nga teew fi, waaye àndoon kook Serigne Abibu Mbàkke. Ngeen dégg kàddu yu am solo yooyu bàyyi ko soxna si te Serigne Abibu jottali ñu ko. Waaye ngeen gisit kàddu yi nga xamante ni moom la fi jëwriñ yëkkati te lépp doon ay kàddu xéewal. Kon mu mel ne dañ ko ubbee màggal gi ni ma leen ko waxee woon léegi, fu ne Bichri TV tey yónnee na fa équipe ngir bëgg a waajal màggaluk Serigne Fallu gi, waaye ngir bëgg tey mboolem foo xamante ne bii dereti Cheikh Mamadou Fadal nekk na fa, dinañu fa dem wan leen ni nga xamante ne bii noonu la màggale, noonu la waajale bis bi. Incha allahu rabbi am na équipe boo xamante ne bii ña nga Touba, ñoom it danañ leen wan mbooleem lu xew Touba. Am na équipe boo xam ne ñi ngi fii ci Njaareem, mbooleem lu nekk fii ci Njaareem ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi dinañ leen ko wan. Waaye tey lañ ko ubbee woon muy njëbbalum addiyey daayira soppe Serigne Fallu yi, noonu la demee, gis ngeen ko ci suñuy image. Kon ñu leen di jox dig daje ci journée xaside bi nga xamante ne bii it moom la ñuy waajal fii ci kër Soxna Roqeetu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal. Kon ñu leen di jox dig daje ba suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi, Buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi, Buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi, Buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Uqal bukaa wala saddaati maay bëgga way, tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw.
Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Ku mel ni ma musu fi am, ku dootu fi am te dootu am fii ci duniyaa, wóor na yàllaaw.